Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, tey mooy la 20 avril 2022, journée nationale des talibés, muy bis bi nga xam ne nii dañ ko jagleel taalibe yi ci Sénégal. Bis bi nag waa daara utaluñ ko woon seen bopp, ni ma koy waxee jamono yi yëpp, ñeneen a ko utaloon waa daara di ca def leneen lu bokkul ak li waa daara xam. Waa daara nag biñ demee ba yëg ne bis bi am na ñu ko jël dugal ci yeneen yu bokkul ak ya daara bindoo, ci la waa daara jóg ne dañuy récupérer bis bi seen bopp. Waa aar daara tey lañ ko woote fële ca Tëngéej, ca jardin public bu Tëngéej. Daaw nii lañ ko defee woon ak ndongo yi nekk ci daara Dabakh, muy institut Cheikhul Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Yàlla dogal ñu nekk ca bopp ba. Ñu ngi nii fas yéene dem ànd ak seeni morom, wéttali leen, ñu nekkandoo fa ak ñoom incha allahu taala ba heure dellu si jot ñu dellu si waat ci daara ji. Gis ngeen seen tise di liñ ci bind: dama yelwaan ngir yàlla, sarax ma ngir yàlla, wala nga bàyyi ma ngir yàlla. Ñoom gaa yalwaanuñu, ci internat la ñu nekk. Seeni waajur yalwaani di leen indil ak seen sëñ daara ñooy yalwaani di leen indil, ndax ñaari yalwaan yooyu doo nga am. Ndongo bi mooy yalwaani wala waajuram yalwaani wala sëñ daara ba yalwaani. Ñoom nag yalwaani wuñu, seeni waajur ak seen sëñ daara mooy yalwaani di leen indil. Ñu gis ne ñaareel bis bi ñi ngi ciy gën a tudd di leen diaboliser mooy ñi gàddu seen pot génn yalwaani. Message bii nag la ñuy envoyé képp ku leen di sikkal. Ki gàddu potam di taalibe, waxuma buujumaan, waxuma buujumaan, taalibe nga xam ne ci daara ji la jógee di delluwaat ci daara ji. Mi ngi wax ak yow, yow mi koy sikkal ne la damay yalwaan ngir yàlla, sarax ma ngir yàlla, wala nga bàyyi ma ngir yàlla. Defe naa message bi bu duggee ci bopp kii sikkal ki gàddu potam tey taalibe, dana dellu ginnaaw ci message am boobu. Kon lii lañ noonu nañ ko wax ak yéen, ñu bàyyi ndongo yi ñu yëkkati benn wéy incha allah, ñu àndandoo ñun ñëpp ilaa Tëngéej incha allahu taala ca jardin public ba. Daara Dabakh, lu ngeen wax?
Demal jàngi sa daraja, Dabakh Malick am daraja, yiw yu fi ne ñel na la ndaw, fii ku fi ñëw day yokku ba faw. Téere bi leen bëgg a wattu, moo tax ñu ngi tey di ko jublu. Waxu Yàlla mi jara fonku, dégg naa ëllëg day romb. Xarfu ba si jàng ashru ñu fay la, yow mi ko wattu sang nga ñu ber la, yaay rambu ëllëg waajur ya, Yàlla la jël yow waayoo la.
Ndeysaan.
Su ma koy jàng xol bi di fee, Qur'an li mu saf moo dàq neex, ñëw leen wittu yiw ya du jeex, fu ma gis noonam songu ko xeex, demal jàngi sa daraja, Dabakh Malick am daraja, yiw yu fi ne ñel na la ndaw, fii ku fi ñëw day yokku ba faw.
Tabaarakallah, jërë ngeen jëf. Aywa, ñu dem Tëngéej ba déwén ak jàmm 2023 incha allah.
Incha Allah. Amiin, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah. Dama bëgg a dem, dama Qur'an, dama bëgg a doon sa waa Qur'an. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salaamullah.
Macha Allah, daara da baax.
Sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar, soo demee bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar, soo demee nanga toog jàng, bul tooñ te bul daw jàng, te nga am yar metti yàggul. Ndongo daara day doon jàmbaar, nanga roy ci mag ña la jiitu, yërëmal ñu ndaw ña nga jiitu, war maalay jàngalekat ba, fexewaay ba doon seen yaakaar, loo xiif xiif loo mar mar, sàmmal sa ngor loo mer mer, nanga teey te bul jooy ngir lor. Ndongo daara doy la yaakaar, wana nga jàngalekat ba, na la yiir te bul tëkkuwaate, na la yaram te bul dooraate. Léegi nit ñi dañoo doy waar, Sëriñ Tuuba ne soo jànge baasin min dooraate, sawara yàqala jàngal ak sa waajur yàlla doon xaar. Sëriñ daara du la jox doomam, yaakaar bu rëy la ca jiitu, jàngal ko yar ko tey ko. Alxuraan bi mooy sunu yaakaar. Sëriñ daara daa war a xam ne, sëriñ daara daa war a yëg ne xale yee mujj doon ay mag, parents yi ñooy seen yaakaar. Sëriñ daara li nga yor gis na, soo munee fayum Yàlla rëy na, jàng leen bu leen tontante. Waa réew mi yéen lañu yaakaar, wargal la ci bépp waajur. Su ngeen doon na fexe ba mu jàng, soo toppee sa yërmande lonko, jëlal